Bismillahi rahmani rahim.
قصيدي فما بيني.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin.
وهل سوف يشفي البول؟
Sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
قصيده قصيدي.
Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من البعد.
Gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli di sëlmal ci annabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
أحن إلى
Ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Xamtu.
ذكرت أيام.
Xamtu ñu di ko amal ajuma ju jot bu 16 heures jotee jàpp 17 heures, ngeen ci ànd ak seen mbokk Mbàkke Sylla.
وأنسها.
Gannaaw bi ñu nuyoo ñuy bàyyi xel Sud FM seen rajo ci biir réew mi, nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel bitim réew.
فأطيافها حلم.
Amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, jaajëfal bu baax a baax suñu sponsor yi nga xam ne moom la ñu àndal di waa Fari Industrie, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu indil tàngal bégee, indil ñu ndoxu waalo, waaye indil ñu itam boisson Pëns. Ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum. Madame Mbodj, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu personnel bi yépp.
ولبيك يا
Di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi.
قصيدة شاعر.
Di amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen fépp fu ngeen mën a nekk, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum.
لقد زاد حزني والمشاعر.
Ñu ñuy déglu ci 3w.sudfm seen rajo, asalaamualeykum.
دموعي كما الودق.
Ñi nga xam ne jamono ji ñi ngi ànd ak ñun ci Facebook bi en direct, asalaamualeykum.
ألا ليتها تأتي
Ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci réseau wu Sud FM seen rajo bi daj kapp Sénégal, asalaamualeykum.
ثورة.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen bége bu baax a baax, di leen ndokkeel.
دموعي كما الودق.
Di nuyu bu baax a baax suñu directeur Baye Omar Gueye aji, ñoo ngi lay ñaanal bu baax borom bi sàmm ko, ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñooy personnel Sud FM seen rajo ak suñu correspondant yi ne ci région yi.
تذكرت والذكرى
Jaajëfal Oustaz Alioune Sall mi noppi léegi ak ñun ci tafsiru Quranul Karim bi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg, defal ñu ak topp.
على درب الإخاء.
Ñaanal bu baax a baax Oustaz Alioune Mbaye ci jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wasalaam.
كالشوق.
Jaajëfal leen bu baax a baax mbokk yi, bég naa lool ci ni ngeen di toppee Xamtu. Tey nii lañ koy doxalee, dañuy daal di delluwaat déglu kàddu yi nga xam ne moom la suñu wayjur Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane, yëkkati woon ci suba. Te lool nekk kàddu daara ji, doon jotaay boo xamante ne ñu baree baree bari yàkkamti woon nañoo dégg nitu diine yi ñu yëkkateeti seen kàddu ci tolluwaayu jamono ji. Mu wax discours boo xam ne am na solo lool, li ci nekk ci am njàng yaatu lool, waaye itam bari ay maanaa, delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala ak wéetal ko. Waaye itam noonu la ñu soññee bu baax a baax a baax nag ci gën a moytandiku, gën a fàggu. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom. Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi nekk ci biir réew mi.
ألم بخاطري وجناني فطغى على الأوزان والتبيان.
Danaa la ci indil ab tënk léegi, door a ñëw ci xalamun yooyu ñu déglu ko.
Bëgg a daw dogalu Yàlla, waaye dawuñu ko, dañu rus ëppale suñu bopp, Yàlla di dogal muy dal ci suñu kaw. Moo tax ñu bare ni duñu testé seen bopp pour xam ndax feebar nañu wala déet, waaye ñi feebar bare nañu lool. Ñii dee it rus nañu ni ci Covid bi la ñu dee. Ku dee ni neex Yàlla noonu nga dee. Fi mu ne amul benn nit bu am kattan, wala nga bare alal, wala nga am baat, wala nga am doole ba mën a jële lii fi nekk te Yàlla àndu ci. Yàlla rek ko fi mën a jële. Yàlla it buntam tëjuwul, tàllal ko loxo, ñaan ko. Fokk ñu dellu ci Yàlla la. Li ñuy delloo ci Yàlla barewul. Dañu ni nañu saraxe. Sarax ci liñ ci tudd jafewul, barewul. Kilo ceeb, kilo suukar, liitaru dëwlin, boroom kër gu nekk na ko def, jox ko jaamu Yàlla bu ko soxla, wuutu Yàlla ci moom, joxal ko ko. Gannaaw loolu moo di ñaan gu ñu war a ñaan. Ñaan gi dañuy jàpp ba set, julli ñaari ràkk, jublu penku nag. Boo noppee nga toog, sa xel na nekk ca Yàlla, xam ni moom nga toogal, nga jox ko sa lépp, bañ a xalaat dara. Def 100 astaghfirullah ak 11, 111 ci salaatu ala nabi, nga teg ci yaa kaafi 111. Boo ci jógee teg ci latif 903 nga koy jàng, mooy 903. Boo ko defee ba noppi nag, bul naan ndox, bul naan ndox. Bala ngay naan na nga nekk ba mu mat une heure de temps. Te it nag fa nga ko defee yàgg fa, bu fekkee ne farata amul, di def sa istighfar. Suñ ci jógee Ñu def xasbunallahu wa ni'mal wakiilu 65 yoon. Boo teeralee xasbunallahu wa ni'mal wakiil, bala ngay tëj na nga jàng bismillahi arrahmani irrahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga teg ci qul audu bi rabbil falaq, min charri ma xalaq, wa min charri gaasiqin ida waqab, wa min charri naffaathaati fil uqad, wa min charri xaasidin ida xasad. Boo ca jógee nga teg ca bismillahi arrahmani irrahim, qul audu bi rabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilahi nnaasi, min charri lwaswaasi alxannaasi, alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi, min aljinnati wannaasi. Nga jàng ko noonu. Boo noppee tegaat ci sa beneen salaatu ala nabi, tëje ko ko. Doo ko def benn yoon nag, danga koy saxoo, danga koy saxoo, na ko ñëpp saxoo di ko def ba mbas mi jóge fi.
Mi ngoog, dañ koy saxoo ba mbas mi jóge fii. Jërëjëf Sëriñ Babacar, yal na Yàlla yokk ko wér, yokk ko kàttan. Ñaan gaa ngi noonu mbokk yi, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñooy topp Sud FM. Yal na Yàlla nangu ñaan, yal na fi Yàlla jële tawat ji. Ñaan ci lislaam la bokk. Borom bi nee na ñaan leen ma, ma may leen, ud'uuni astajib lakum. Mi ngi ci téere bi, bu ma la koy tënkalaatal, ñaari rakka ngay julli. Boo noppee nga def astaghfirullaha 111 yoon, mooy 111. Boo noppee nga def salaatu ala nabi 111 yoon. Boo noppee nga def yaa kaafi 111 yoon. Boo noppee nga def yaa latiifu 903, 903 yoon. Boo noppee nga def xasbunallahu wa nihmal wakiil 65, mooy 65. Boo noppee nga def suuratul ixlaas, def suuratul falaxi, def suuratul naasi. Loolu mooy ñaan gi. Boo noppee, sëriñ bi nee na nga toog ab diir, gën ngaa gàtt na mat waxtu, nga door a naan ndox, ñaan borom bi mu jële fi jàngoro ji. Sarax yi wu rëy ci nekk woo xam ne buñ ci taxawoon di ko waxtaane rek moom dong day doy sëkk, ndax njariñ yi nga xam ne moo nekk ci sarax. Waaye sëriñ bi nee na sarax bi jëfewut ku ko man. Baatu ku ko man mooy koo xamante ne borom bi subxanahu wa taala may na la aw des ba nga mën a joxe. Sarax daa bokk ci li la war saa su nekk, waaye rawatina nag jamono ju mel nii nga xamante ne loolu yaatu na lool. Sarax bi nee na mooy nga joxe 2 kiloy ceeb, waaye kilo suukar, liitaru diw. Loolu day dellu si waat ci séddale aw ñam ni nga xamante ne ñi ngi ko doon waxtaane. Séddale aw ñam baax na lool, joxe aw ñam baax na lool. Tawat ji sax bi muy door a tàmbali, bañ génnee 1000 milliards yi di dimbalee, daa mel ne joxoñ ba daa di jëmoon ci jënd ay saaku ceeb di joxe. Ndekete yoo mbaay 1 kilo sax bu ko borom kër bu nekk génnee te jublu ci sarax, dana doon njariñ yu baree bari yu yaatu yoo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala mën na cee jaare dimbali ñu, ndax sarax ak i ngëneelam, sarax ak i jagleem. Sarax dafa am ñaari xaaj, ñaari xeet. Sëriñ bi sax nga koy junj ci biir wax ji, mooy sarax bi nga xam ne saraxab asaka la, boobu maanaam force la. Sëriñ baa ngi doon wax sax bay wax ci nisaab ak niñ koy, maanaam tolluwaayu asaka, niñ koy xaymaa, buñ ko génnee ñañ ko war a jox. Saraxub coobarewu nag, nit mën naa bañ a àgg ci am lu mat a génnee asaka, waaye nag mu mën a génnee ci lim yor joxe sarax. Nga xam ne sarax bi muy saraxe moom mën naa am yittewoo na ko, moom mi saraxe itam mën naa am mën naa lekkub sarax, waaye jël dimbali ña la tane daa bokk ci yiw wi. Sarax bari na lool ay njariñ ci àdduna, noonu la baree ay njariñ ëllëg yowmal xiyaam. Dañuy wax ne sarax dana fay merum borom bi subhaanahu wa taala, te àdduna ku fiy dund borom bi mere la, nga am jafe-jafe yu doy sëkk. Sarax dana tax nit ki gën a jege boromam, te itam dana mottali ay jëfam, dana tax ñu jéggal ko ay ñaaw ñaawam, dana tax itam ñu baal ko ay bàkkaaram. Nga xam ne ki nga xam ne mi ngi génnee alalam di ko saraxe te Yàlla tax, day nekk sabab ci borom bi subhaanahu wa taala mën koo baal ay bàkkaaram, waaye musal ko ci balaa bépp boo xam ne day wàcc. Moo tax sëriñ bi boole ko ci yëf yi, nga xamante ne kii saraxe, sarax boobu mën naa tax mu mucc ci balaa wala nattu wala lépp loo xamante ne mi ngi wàcc ci kaw aw askan. Waaye itam dafa bokk ci loo xam ne social la ñeel ñi nga xam ne ñooy askan wi dund. Joxante sarax ak dimbalante daa bokk ci yi nga xam ne day jariñ. Day jariñ ñi nga xam ne dañoo néew doole, day jariñ ñi nga xam ne dañoo am doole. Xam nga ñun sarax fonk nañ ko, waaye bu moytu dañuy yaakaar ne mbuusum soow nga war a saraxe, wala ñetti këyit yu weex, wala sondeel, wala bala ngaa saraxe da ngaa gént dara, wala bala ngaa saraxe dañ la koo digal.
Nga xamante ne sarax bi mën naa baax ndax du gaaw a bon bu pas-pas bi sellee, waaye mi ngi gëne nag bi ko nit ki di def te jubluwaay bi Yàlla dongu tax. Nga xam ne li ngay saraxe ak jëf jëpp jooy jëf, jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala dong day tax. Sarax bi gën ci sarax yi mooy sarax bi nga xam ne day fajal aajo ki nga koy jox. Maanaam ki nga koy jox, sarax bi day faj aajoom. Fa mu jëm daa am lu mu fay def. Sarax fi muy jógee, boroom da ko war a yëg. Maanaam day joxe loo xam ne yëg na ko. Du saraxe lu mu bëggatut. Sarax boo xam ne gëmmu sànni la, doo ko def. Sarax boo xam ne bëggatoo ko ba tuuri koo la dese, xëy na joxe ko baax na, waaye li gënoon nag mooy nga joxe ci li nga bëgg, nga tibb ci li nga bëgg joxe. Bu dee yére la, mu doon yére boo xam ne ràppagut ba ñëpp miine la ko Sandaga, nga may ko waa ji mu xëy ci. Bu ko defee fu mu ko sol jaar ñu xam ne yére diw ba lañ ko may, ma nga ne, wala ci quartier bi mu dëkk itam bu ko solee ñu xam ne yaa ko may yére bi, bonut. Waaye li gënoon nag mooy sarax boo xam ne moo gën loolu. Bu dee ci aw ñam la, saraxe aw des bonut, waaye li gën mooy saraxe ca ñam wu tàng wa. Maanaam bañ la tibbalee, tibbal ka ngay sarax jox ko, joxandoo leen, loolu mooy li nga xam ne moo gën ca sarax ya. Bu dee ba ngay yalwaan, am na kër goo xam ne dañuy am boolu taalibe, buñ tibbee añub kër gi tibb boolu taalibe bi. Am ñoo xam ne duñ am boolu taalibe, waaye boo nee laara bilaar ñu ne la kay jël, tibb ca ndawal ga, tibb ca ceeb ba, dagg ca yëf ya, tegal la nga dem. Duñ jël yiñ soxlawul nag teg ca, mel na kuy wàññi bagage ci ndab li. Am kër yoo xam ne ay yopp lañ ko tudde woon, nga xam ne ngay toog ci buntu kër ga, bu ko defee bu ñu añee ba noppi, dajale maccaan maag yax yaag boppi jën ya, daal di lay jox. Yooyu yëpp nag bu tuddee sarax te Yàlla tax baax na, waaye li gën mooy ngay saraxe li nga bëgg. Yàlla nee na daa bokk ci ak mbaax mooy joxe li nga gën a bëgg, nga jël ca joxe, da caa bokk. Kon fi sëriñ bi tàmbulee ci sarax bi mooy 2 kilo ceeb, liitaru diw, kilo suukar. Ku mën a def lu ko toll baax na, ku mën a def lu ko ëpp baax na, na Borom bi subhaanahu wa taala tax. Ñaan gi nag mooy ñaanu mucc ci mbas mi, mucc ci tawat ji nga xam ne moom lañ nekk. Sarax day laabal alal, sarax day laabal alal ba noppi ay njariñ yu baree bari la. Yooyu ma wax yépp ay njariñam la yoo xam ne ci àdduna la, waaye noonu la sarax amee ay njariñ it ëllëg yowmal xiyaam, ndax sabab la ci dugg àjjana nit, sabab la ci dugg àjjana nit, sabab la ci nit ki mën a sori sawara. Ndax ñi nga xam ne dañuy saraxe ëllëg yowmal xiyaam dañoo am baaban xaas, bunt boo xam ne dañ leen koo jagleel, nga xamante ne ñu ngi ko tudde baabu sadaxa, buntub saraxekat yi ca àjjana, nga xam ne ñoo cay jaar dugg. Sarax dana doon ak ker ak keppaar goo xam ne day keral nit ki ëllëg yowmal xiyaam. Nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala bu naaj wa tàngee day saraxee, day keral, yuzilluhumullahu taala bi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Bis boobu nga xamante ne genn ker amu fa gudut ku Yàlla keral, sarax dafay doon ker goo xamante ne day keral ñi nga xamante ne dañ doon saraxe te Yàlla tax. Yàlla nañ ci bokk. Ñaari sëriñ bi wax nag ak jaamu Yàlla la, ndax ginnaaw da ngay julli ñaari rakka, te ñaari rakka yee nekk jullik naafila, day tegtale ne kon jullik maanaam farata ga mëtatu ta wax, ndax kon sonne nga ko, taxawe nga ko, mate nga ko, matale nga ko, door a ñëw ci li nga xam ne mooy naafila gi. Dépenser alal aw yiwu rëy la. Borom bi subhaanahu wa taala ci Alquran, ndax xamtu jotaayu Alquran la, faaw ñu jàng aaya yi: wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakumul mawt fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min alsaalihin. Borom bi nee na dee leen saraxe, dee leen dépensé, dee leen joxe ci li ma leen wërsëgal bala leen a dee dikkal. Bala leen a dee dikkal fekk ngeen doon kopp-koppal ba bañ a joxe ci li ma leen wërsëgal. Nee na boobaa la nit ki di wax da caa bokk: Yàlla bàyyi ma fi, ay boo ma fi bàyyi woon. Mu ne ko looy def? Mu ne ko kon ma saraxe ndax ma bokk ci ñu baax ñi. Ndeke sarax daa bokk ci li nga xam ne day boole nit ñi, day boole nit ki ci mu bokk ci as-saalixuun, waaye daa bokk ci li nga xam ne aw yiwu rëy moo ci nekk. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Yàlla nee na dépensé taxut a ñàkk, saraxi taxut a ñàkk. Li nga jël sa alal joxe ko tama tax, Borom bi nee na maa la koy wuutalal, ndax man maay ki nga xamante ne maa dàq remboursé képp koo xam ne day remboursé kuy dépensé alal. Alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal guddeeg bëccëg, di joxe ci lu nëbbu, di joxe ci lu feeñ. Nga xam ne lu jiitu ñu doon digle sarax, ñi lay woo naan la samab sarax maa la sarax loolu, wala sarax bu nit ñi yëg, noonu la ñuy saraxee ci jamono ju nëbbu joo xam ne kenn du ko yëg. Borom bi nee na seenug fayang fi man, man maa leen amel seenug fay, bu ñëwee ma fay leen.
Jërul ñuy am lu ñuy tiit, jërul ñuy am lu ñuy ragal, buñ ñëwee danaa leen fay. Abi Hurayrata radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yabna aadama, anfiq unfiq alayka. Yow doomu aadama, dépenseel ci li la Yàlla jox, boo ko joxee suñ borom subhaanahu wa taala jox la. Waxoon naa la léegi, kuy saraxe da ngay saraxe lu baax. Lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuun. Yàlla nee na ak mbaax day da caa bokk, wala mënu leen a baax lu feek mënu leen a joxe lu ngeen bëgg. Nit day mën a joxe lu mu bëgg, loolu ci xeeti sarax la bokk. Loolu laa doon laytaayale ab soññee ak kàddu yi, commentaire yi daara ji ci kàddu yi nga xam ne moom la suñu sëriñ, suñu wayjur, xalif général de Tidiane, sëriñ Babacar Sy Mansour yëkkati tey ci yoor-yoor bi. Mu nekk kàddu yoo xamante ne kàddu yu daara la, wala waaye kàddu yu lislaam la, kàddu yi nga xam ne daa bokk ci yi ñi xaar la. Ñaan gi ñaari rakkaa ngay julli. Bu dee yaa ngi ma doon bëgg a laaj wan waxtu laa koy julli, wépp waxtu woo xam ne dagan naa defe naafila wala dagan naa jullee, waxtu woowu mën nga ko cee julli. Wépp waxtu woo xam ne dagan naa defee ak julli, waxtu woowu mënees na caa julli julli yii. Waxtu yi ñuy bañ ko ci julli moo gën a yomba leeral, mooy waxtu bi ñu jullee suba ba jant bi di fenk ba yëkkatiku, waxtu wi nga xam ne nodd nañ, julli nañ tàkkusaan te jant bi sowagut. Ñaari waxtoo ngi noonu: waxtu wi nga xamante ne julli nañ suba te jant bi fenkagut, waxtu wi nga xam ne julli nañ tàkkusaan te jant bi sowagut, waxtu wi nga xam ne imaam ñëw na ba toog ci minbar bi di xutba. Waxtu yooyu mooy waxtu yi ñuy bañ ko ci naafila. Bu jàllee nag, waxtu yi ci des yépp mën nga cee julli ñaari ràkk yi ginnaaw bi nga jullee sa julli farata ba noppi. Boo noppee nga jàng ñaan gi ci sëriñ bi teg. Boo ko defee guddi moo gën. Bu boobaa ñaari ràkka yi da nga koy biral ca kaw, ndax naafila la, da ngay jàng faatiha ca kaw, teg ci saar wi ca kaw. Boo koy julli bëccëg, ñaari ràkka yi da ngay jàng faatiha ci suuf, teg saar wi ci suuf. Saar wi loo ca jàng ci alxuraan gannaaw faatiha baax na. Gépp julli guñ la jox ne la na nga ko naafila, ne la ñaari ràkka te yem ca, te waxuñ la jàng ci nangam, xamal ne faatiha rek moo mënta ñàkk ci ak julli. Bu la neexee nga def ràkka bu njëkk bi faatiha, alfaatiha, bu ñaareel bi xul a'uuzu bi rabbil falaq, wala boog alfaatiha, xul a'uuzu bi rabbil falaq, rakka ñaareel bi alfaatiha, xul a'uuzu bi rabbin naas. Bu la neexee nga jàng leneen, moom daal li nga mokkal ci alxuraan, bu la neexee nga jàng ca lu la soob. Boo noppee nag nga toog fi nga doon jullee, yor sa kurus di wax astaxfirullah. Doo wax astafurlah, astafurlah, déedéet, waaye astaxfirullah, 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 loolu ngay wax, astaxfirullah. Yaa ngi wax borom bi yàlla nag ma jéggal, yaa ngi koy wax yàlla nag ma suturaal, yaa ngi koy wax yàlla, yàlla nag ma may wërsëg, yaa ngi koy wax yàlla, yàlla nag ma may ma mucc, yaa ngi koy wax yàlla, yàlla nag ma may ma wér. Maanaam baat bi li mu ëmb ci ay maanaa kenn xamul nu mu toll. Nga yor sa kurus nag ne tekk, waaw, bañ a taal sa téléphone bi, bañ fee nekk di lijjanti ay wax, nit di wax nga naan unhu unhu. Fexeel ba waajal jumtukaay yi ba xanaa lu mu gàtt gàtt 30 minutes yi nag moom di nga mën a concentré wu def ñaan gii te dara du la déranger. Waaw, bu ko defee nga téye sa kurus gi, astaxfirullah, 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 ba muy 111 yoon, mooy 111. Boo noppee nga ñëw ci salaatu ala nabi. Waxuñ la nag ñu ne la salaatu ala nabi nga yor sa kurus gi naan salaatu ala nabi, salaatu ala nabi, déedéet, daa tudd noonu. Li muy tekk mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo koy defee mooy da ngay jël genn julli ci julli yi nga julli ko. Boo jullee salaatul fatih man nga ko, mooy allahuma salli ala sayidina Muhammadin al fatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Bu la neexee nga jël boobu, bu la neexee nga jël beneen, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama salayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi laalamina innaka hamidun majid. Benn ngi noonu, booboy salaatul ibrahimiya, ba tey salaatu ala nabi la. Bu la neexee nga jël allahuma salli ala sayidina Muhammadin annabiyil ummiyi Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ba léegi yaa ngi julli ci yonent bi. Ça veut dire que julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ay junni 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 julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo am. Jël ci benn bu la neex nga jullee ko, waaye nga def ko 111 yoon, bu mu ci man di doon. Boo noppee nga jël turu Yàlla wii di yaa kaafi, yaa kaafi, yaa kaafi, yaa kaafi, moom it ba muy 111 yoon. Nga ñëw ci avant bi ci mujj, moom it turu Borom bi subhaanahu wa taala la, moo yaa latiifu, yaa latiifu. Waaw, sëriñ bi nga koy wax léegi ne bul gaawantu, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, daal di teg kurus ga dem sa yoon. Léeg-léeg nga gis kuy wérd koo xam ne doo xam lu mu bëgg. Wérd wi dafa war a wax ji da nga koo war di tudd, waaye da nga koo war di yëg, da nga koo war di teewlu. Nga xam ne ab martu la buy dal, fi muy dal daa war def di marqué, te loolu teewlooy tax nga mën koo def. Kon yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu, ba muy 903, 903, 903. Sa kurus gi bu dee 100 per la, da ngay koy def ba muy neuf fois, muy 900, nga def yeneen trois, mooy 903. Boo noppee nga jël bi ci mujj te mooy xasbunallahu wa nihmal wakiil, xasbunallahu wa nihmal wakiil, xasbunallahu wa nihmal wakiil, xasbunallahu wa nihmal wakiil, xasbunallahu wa nihmal wakiil. Allahu akbar. Booboon nga def ko 65 yoon. Waaw, 65 yoon. Boo noppee nga door a jàng suratul Ixlaas, jàng suratu Falaxi, jàng suratu Naasi. Loolu mooy ñaan gi. Loolu mooy ñaan gi. Moom la kilifa gi joxe. Léeg-léeg nag bu kilifa waxee, day jaaduwaat donga ya dellusiwaat nag, kenn ku nekk jéem a firil moroomam nam ko déggee ngir wax ji gën ñoo jege. Looloo tax ñu jël ko jëlin wi nga xamante ne dañoo bëgg ñu ànd ñun ñëpp nafar ko. Ma baamu waatal la ko. Ginnaaw bi nga jàppee, ku ñaan da ngay jàpp mooy da ngaa yoru woonum njàpp. Kon julli gi doone damay naafila rek daal di koy tiimal wala da lay jaral nga jàpp, waajal ko. Jàpp da ngay waaji jaamu Yàlla, jullik tuub ak jullik ñaan mucc ci tawat. Waaw, mag ñi dañ ko daan wutal ab yére, léeg-léeg ñu dem watu, xeeñoo parfum, génnee yére yu yees, lal seenub jullikaay, sangu, jàpp. Waaw, ba nga xam ne dañuy yëg ne bi may watu maa ngi ci jublu ni may dindee sama karaw gi, noonu laay tuxoo ci programme bi ma nekkoon. Waaw, bu fekkente ne Yàlla ay bàkkaar lañ def, wala ay njuumte lañ def, wala ay dëng-dëng moo tax nga teg ñu, maanaam nattu bii nga ñu teg, balaa bu rëy bii nga ñu teg diggante daaw ak ren, muy nattub jàngoro joo xamante ne buñ koy xool ci appareil ya duñ ko gis, buñ ciy def communication mënuñ koo natt, àdduna bi taxaw ne tacc, yëg nañ ne yow dong yaay buur. Dañoo demoon bay bàkku ci wàllu science ak ci wàllu médecine, ba jàpp ne doomu aadama xereñe na, ba léeg-léeg sax mu jàpp nit, nit day dee mu ne lii wërta mën a nekk. Waaw, du maanaam du logique, di def ay autopsie, di def nangam, di def nangam. Borom bi wàccee loo xam ne virus la. Li àdduna bi réew yi ëpp doole mu ñoom la gën a lëjal, door a ñëw ci réew yi am doole. Ndax virus ay kënu du ko xeex, ay char de combat du ko xeex, ay avion du ko xeex. Moom dafa ruqe ba noppi bari nu muy déplacé woo, tàmbulee ci nit ñi gën a am xaalis di leen dal ñuy faatu, di jëm si ci nit ñi nga xam ne ñoo gën a ñàkk. Ki yëg ne borom bi subhaanahu wa taala daa def loolu tam nekk ab jullit, boole Yàlla ci programme bi, da ko naan nag: Yàlla, man ñëw naa ngir tuub si, damaa bëgg lii nag nga dimbali ñu, oyofalal ñu ko. Loolooy waral tuub, loolu lay tekki. Tuub mooy dëpp, tuub mooy dëpp. Fi nga nekkoon baaxut, nga dëpp jëm si fi baax. Moo tax bu ñu nee waa ji tuub na, mooy taaba, maanaam waa ji dellu si na, dellu si na. Aw yoon a jëm ci Yàlla di aw xàll wu mag, ñun ñëpp a solo ci yoon wi, muy siraatal mustaqim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ca kanam ne: topp leen ma ñu dem, maa xam fa Yàlla nekk, bu ngeen ma toppee ñu dem fa. Wa in tutiuhu tahtadu. Ñu topp ci ginnaawam di dem. Am nag benn bandi boo xam ne moom mësta d'accord ci programme bi, bëggul ñu dem ci Yàlla. Moom mi ngi taxaw ci trottoir yi, ne ci ñall yi ak intersection yi. Moom la mu fay def mooy di ñu ëyyu. Léeg-léeg mu siicu kenn, tàllal ko benn affaire, benn takku xaalis. Waaw, kooku jàdd. Loolooy mooy Yàlla ndax xaalis. Am ku muy siicu, tàllal ko ab taar bu bàyyikoo ci jigéen, wala jigéen taar bu bàyyikoo ci góor, kooku jàdd. Loolu mooy mu dem kon jëm ca moom ndax xaalis. Noonu lay jàddloo ñi muy jàddloo. Ki tuub nag mooy ki dellu si. Moo tax ñu naan la tuubal.
Tuubal, fa qultu staxfiru rabbakum, tuub leen. Waaw, wala boog tuubu ilallahi tawbatan nasuha, tuub leen ndax ngeen mën a daje, ndax ngeen mën a dabe. Waaw, bu ngeen dabawaatee, borom bi baal leen li ngeen jotoon a def, ngeen mën a duggaat ci programme bi. Moo tax jullit tuub gi kon loolu lay àndal, mooy nit ki day am intention wu summeeku ci bàkkaar. Doo ko def tey parce que xalifa bi daf koo digle rek nga def ko par la forme te amoo benn yëg-yëg. Déedéet, man damay yëg ci sama xol ne xëy na lii dal àdduna bi am naa ci wàll, parce que jaam laa buy dund ci kaw suuf di ko fekkee te muccaguma ci. Léegi nag borom bi subhaanahu wa taala, bu fekkente ne suñuy manqué manqué, su fekkente ne suñuy njuumte, su fekkee nattu nga ko def ngir ñu fàttaliku la, bu la neexoon nga tukkal àdduna si seen saa, teg gi ñu teg ay nattu ñu di ko yëg, ñun jullit xam nañ ñu du mbugal, ndax yow yaay arrahim, yaay arrahman, yaay allatif, tur yooyu yëpp dafa daje ci yow. Kon yow ñëwoo ngir defoo ko ngir lor ñu, da nga koo def ngir jàjjewaat ñu. Yàlla, dellu si nañ, ñoo ngi nii sa kanam, dellu si nañ, ñoo ngi nii sa kanam, sukk ne groupe ne ko yàlla ñëw nañ, waaw, ñëw nañ, jéggal ñu, jéggal ñu. Léegi loolu moom la sëriñ bi bëgg ñu yëg ko. Sëriñ bi daa bëgg ñu, maanaam ñu yëg ne am nañ beneen doole bu ëpp doole liñ jàppe doole, muy borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, mu yàlla joo xam ne du xaalis, du or, du jamaa, du ay soldaar, du ay élection moo ko fal, waaye dafay nekk te sañ lu ne, man lu ne, di def lu ne. Nañ boole yàlla ci programme bi. Waaw, nañ ko boole ci programme bi. Boole ko ci programme bi day tax ñu jëm ca kanam, ndax moom moo yor programme bi. Xool nga ni mu ko jékki-jékkee wëlbati ko, nga xam ne max ya daan fees dana wëyëg aw nitu nee na fay nekk di football. Nit maanaam xeetu politique waru woon a mën a am loolu ci àdduna. Waaw, ak yeneen yu bari yum def. Ki ko yëg te bëgg a mucc ci loolu nag, noonu lay tuube si. Kon buy tuub ñëw ne yàlla tuub si naa nag, maa ngi nii, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Gis nga yi muy def ci introduction wu yëg-yëg bi, bu ko defee ba yëg ko ba noppi, buy wax astaghfirullah, moom day yëg li muy wax, li muy wax day am fu muy bàyyikoo ci moom. Moo tax du ñëw ne astaghfirullah, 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 wala du ko yàqal dara. Ah, sa waay yow nga ne lan, continué waat astaghfirullah, astaghfirullah. Hee, moom kay police bi ñu raje de, lim def moom kenn waru ko ci woon a raje. Commentaire ba ne xaaw, door a dellu si waat ci say astaghfirullah. Déedéet, mbir mi dala jaral nga am benn temps boo xam ne da nga koy jagleel sa borom sa dund gi, tam bañ a yem tey, tam bañ a yem tey. Nga yëg ne bis day ñëw ñu wàqi suul la, yow rek yaa fay nekk te kenn du la wéttali. Astaghfirullah, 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 nee na ba muy 111 yoon. Boo noppee salaatu ala nabi, wax naa la ko léegi. Boo noppee yaa kaafi, yaa kaafi, yaa kaafi, ba muy 111 yoon. Boo noppee yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu. Sëriñ bi sax bi muy wax yaa latiifu, nee na boo ko mënee sax nga téye sa noyyi, bañ a wax yaa latif, yaa latif, waaye nga téye ko mel na ko bañ a noyyi te téye sa kurus, naan yaa latiifu, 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 ba nga yëg ne fi mu ne saf nga noyyi ba mënatoo koo muñ, nga téye kurus gi noyyi. Boo noppee nga noyyi waat ba nga xam ne am nga li nga soxlawaat, maanaam pour mën a dem, nga continuer waat yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu. Boo noppee nga defee noonu yaa kaafi 111, yaa latiifu 903, xasbunallahu wa nihmal wakiilu 65. Nee na boo noppee nag, bul daal di noppi rek dem naa ne ca saasa daal delluwaat ci programme bi. Déedéet, na nga toog boo ko mënee lu mat waxtu door a naan ndox. Boo noppee ca loola nga jàng nag falaxi, jàng wala boog al ixlaas, jàng falaxi, jàng naas yi. Loolu mooy kàddu yi ma doon tënkee ci kàddu yi Sëriñ Babacar Sy Mansour. Yàlla nañu ko yàlla fayal. Mbokk yi, ñu déglu ko.
Dañu bëgg a daw dogalu yàlla, waaye dawuñu ko. Dañu rus ëppale suñu bopp, yàlla di dogal muy dal ci suñu kaw. Moo tax ñu bare ni duñu testé seen bopp pour xam ndax feebar nañu wala déet, waaye ñi feebar bare nañu lool. Ñii dee it rus nañu ni ci Covid bi la ñu dee. Ku dee ni neex yàlla noonu nga dee. Fi mu ne amul benn nit bu am kattan, wala nga bare alal, wala nga am baat, wala nga am doole ba mën a jële lii fi nekk te yàlla àndu ci. Yàlla rek ko fi mën a jële. Yàlla it buntam tëjuwul, tàllal ko loxo, ñaan ko. Fokk ñu dellu ci yàlla la. Li ñuy delloo ci yàlla barewul. Dañu ni nañu saraxe. Sarax ci liñ ci tudd jafewul, barewul. Kilo ceeb, kilo suukar, liitaru dëwlin, boroom kër gu nekk na ko def, jox ko jaamu yàlla bu ko soxla, wuutu yàlla ci moom, joxal ko ko. Gannaaw loolu moo di ñaan gu ñu war a ñaan. Ñaan gi dañuy jàpp ba set, julli ñaari ràkk, Jublu penku nag. Boo noppee nga toog, sa xel na nekk ca Yàlla, xam ni moom nga toogal, nga jox ko sa lépp, bañ a xalaat dara. Def 100 astaghfirullah ak 11, 111 ci salaatu ala nabi, nga teg ci yaa kaafi 111. Boo ci jógee teg ci latif 903 nga koy jàng, mooy 903. Boo ko defee ba noppi nag, bul naan ndox, bul naan ndox. Bala ngay naan na nga nekk ba mu mat une heure de temps. Te it nag fa nga ko defee yàgg fa, bu fekkee ni farata amul, di def sa istighfar. Suñ ci jógee ñu def xasbunallahu wa ni'mal wakiilu 65 yoon. Boo teeralee xasbunallahu wa ni'mal wakiil, bala ngay tëj na nga jàng bismillahi irrahmani irrahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga teg ci qul audu bi rabbil falaq min charri ma xalaq wa min charri gaasiqin ida waqab wa min charri naffaathaati fi l uqad wa min charri xaasidin ida xasad. Boo ca jógee nga teg ca bismillahi irrahmani irrahim, qul audu bi rabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilahi nnaasi, min charri lwaswaasi alxannaasi alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaasi. Nga jàng ko noonu. Boo noppee tegaat ci sa beneen salaatu ala nabi, tëjee ko ko. Doo ko def benn yoon nag, danga koy saxoo, danga koy saxoo, na ko ñëpp saxoo di ko def ba mbas mi jóge fi.
Mi ngi noonu, jërëjëf Serigne Babacar Sy Mansour. Auditeurs yi xamtu yi man ngeen a bokk ak ñun ci téléphone bi ci 88 628 98 98, ci 33 825 18 30, ci 33 825 18 30, 33 841 22 33. Mbokk mi dafa bëgg a bokk ci jotaay bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi Jaxate.
Sëñ Mbacke Sy.
Waaw kay, Jaxate, Jaxate.
Ci la Maxtaar waay.
Jaxate, jàmm rek.
Ah, waxtaan wi am na solo lool, tubaarkalla.
Jërëjëf, jërëjëf Jaxate.
Sëñ Babacar Sy Mansour, yàlla na ko Yàlla fayal.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Yàlla fi yàgg lool te wér.
Amin yaa rabbal alamin.
Wax ji am na solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf Jaxate.
Ñun ñëpp nañ ko bokk parce que yéene jëfandikoo ni mu ko waxee.
Insha Allah, insha Allah.
Te lépp def ko ngir jëm Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li nga xam léegi ci sarax, maa ngi lay dégg.
Waaw.
Loolu nga wax, sunu borom moo ko wax.
Dëgg la.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Wallaay ndeysaan.
Wa huwa xayru raasiqiin, te Suuratu Saba.
Dëgg la.
Borom bi wax Suuratu Saba.
Dëgg la.
Mais lépp lu ngeen dundee, waaye lépp ñu joxe. Nun Yàlla noo koy wuutal, ndax noonu nooy ngeen ji aji wërsëgale ji.
Dëgg la, dëgg la Jaxate.
Kon tabaarakallaahu. Sëñ bi wax jooju mu wax. Ñun ñëpp la ko waxal.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn ba ci kenn génn sa bopp, kenn jàpp ni moo ko war a def.
Incha Allah, incha Allah.
Doon jàpp ko baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ngi siyaar ñëpp.
Jërëjëf Jaxate, jërëjëf.
Ñaan jàng si alxuraan ñëpp ak ñu koy jàngale.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Di siyaare sama ndey Kama, sama doom ci Italie, maa ngi koy siyaare.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dégg nga, ñoom seen ay door si ñoom ñëpp ay.
Wallaay.
Moo door ca Sapon.
Wallaay, ñu baax lañ.
Ñoom leen siyaare bu baax a baax, ñaan Yàlla.
Ñu baax lañ, Ñu baax lañ, jërëjëf.
Ndax ñoom ñu bëgg alxuraan lañu.
Dëgg la, dëgg la Jaxate.
Di siyaare sëñ naar sa sama mbokk mu ñuy wax Naar Diouf.
Naar Diouf, waaw.
Nee moo sama teewal, moo tax teewal la bu ñëw tookal la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, jërëjëf.
Tookal di ñoo rafet tookal, noo koy siyaare baax, moo ki bokkam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaan ñëpp, waaye nag siyaare sall sama ustaas du ma ko fàtte, ndax moom mooy jëkk, moo mujj.
Waaw, ndeysaan.
Seydi Alioune Sall. Seen bi tey jii maa ngi ko doon topp.
Jërëjëf.
Ba ti ma ci waxi Moussa, yal na Yàlla fayal la ko.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla na am mbootum alxuraan.
Amin, ndax Yàlla.
Yàlla may ko 52 milliards yooyu. Yàlla jotale ko ci jàmm.
Amin.
Te lépp di wërsëgam, di muuram.
Amin.
Te li mu fekke lépp te tal ko.
Amin.
Te barke Seydina Muhammad.
Alayhi salaam.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaaji Baay Moodu Jaxate, jërëjëf. Ñoom it ci ñi ñuy war a bàyyi xel la ci jamono yu nekk, waaye rawatina jamono jii di suñ mbokk yi nga xamante ne xëy na seeni bët sëgg na, wala ñi nga xam ne am nañu ak néew doole ci xeeti ndimbal yi. Léegi rek bi ko xalifa bi waxee ba daaneel, maa ngi dem ci kër ga, am ñu fa ñëw ndeysaan, tàmbalee wax ne ndimbal yi ñu leen di jox bu leen ñu ci fàtte, ndax yaakaar a demee noonu. Yal na Yàlla barkeelal mboolem ñi nga xam ne góorgóorlu nañ ba am lu ëpp seeni soxla ci kàttanu borom beeku mbaaxam ak tawféexam ak suturaam, waaye ñu mën caa comp dimbali ñi nga xamante ne dañoo néew doole. Mbokk yi, sant nañ leen bu baax a baax, jaajëfal Baye Modou Jaxate moomu ñu àndaloon léegi, daal di xool keneen ci 88 628 98 98, 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Oustaz Mbacke.
Waaw yaaram.
Thierno Mbaye laa tudd.
Sëñ Thierno Mbaye.
Lama Mbaye di wootee Touba.
Waaw koy Mbaye, Mbaye, naka waa Touba?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Jàmm rek, Mbaye.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ziar.
Di ànd ak yéen ci jotaay yu am solo yi.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ku topp.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Yàlla ñu Yàlla dimbali ba ni ko sëriñ bi waxee ñu defee ko noonu.
Amin yaa rabbal alamin.
Te suñu Borom nangul ñu.
Amin, amin.
Ñu ngi siyaare ñëpp, di dégg, di leen jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, Oustaz Mbacke.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Yal nañu Yàlla boole nangul. Loolu baax na, dugg ñaanal sëriñ bi ak wane ne dégg nañ ndigal li ak fas nañ ko yéenee doxe jëfe ko. Loolu am na solo Mbaye, jërëjëf. 88 628 98 98, bismillah.
الأعداء كي يعلو به
دين الإله مدبر الأكوان.
قد حاز خير المكرمات مجاهدا بشراه بالجنات والرضوان.
Wa ridwaani. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëriñ bi.
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla nangu.
Vraiment kontaan nañ, gis nañ ni nga waxee.
Alhamdulilah.
Expliqué affaire bi. Lii dafa baax.
Dëgg la.
Parce que ñun dañuy ñëw rek tëb yéene bi aussi. Dafa na ni julli farata rek ngay am yéene.
Dëgg la.
Mais ni nga ko waxee nii, nga ni damay yéene wàcc sama bàkkaar. Yéene Yàlla dindi fi mbas bi. Sangu ba set, jàpp. Jël sa temps. C'est extraordinaire.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment yu mel nii moom jar nañu di ko si def lu bëri bëri bëri.
Incha Allah, incha Allah.
Kontaan nañ lool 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 lool. Yàlla na leen Yàlla yàggal.
Amin, amin.
Si kanamu jullit yi.
Amin.
Li ngeen di def kontaan nañ ci, sant nañ ci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, doonte jot a wax aw turam, waaye soññee yooyu am na solo. Picc bu sabee picc koy tontu, waaye kullu xisbin bi maa ladayhim farixuun la Alquran wax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Ku baax ki, na nga def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Da nga rafetlu émission bi bu baax de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kilifa yi daal def nañ lañ war a def.
Alhamdulilah, wallaay defati nañ ko.
Muy digle ak tere, nun nag noo def, muy dégg liñ digle.
Dëgg la, te fas ko yéenee jëfe.
Te donte jëf ko sax dafa wut ba ñu ko tere nag.
Dëgg la, dëgg la.
Kon émission bi noo ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye Sénégalais yi ci moom la àgg foo xam ne daanaka wax ak ñoom ci fi ñu toll tey. Daanaka moo fekk bool bu nga di ko nga tey nga tooyal ko di ko tey ñooyam.
Waaw, non, fi mu ne kay nañ toll ci ñaan gi rek, bul wax dara sénégalais yi, waxal rek ñaan gi ne nañ ñaan rek.
Waaw, loolu mooy dëgg, ñaan gi moom.
Waaw kay, nañ taxaw foofu tey rek. Taala, sëñ Taala. Sëñ Taala, tey moom buñ def wax sa xalaat, buñ wax dara sénégalais yi, maanaam jawi tey ji, jawi àjjuma ji, nañ ko def jawi ñaan rek, ñu maanaam ñu soññee ci ñaan yi, ñaan Yàlla mu jéggal ñu.
Ni ko suñu ñaari kilifa yi diine yi nga xam ne tey ñoo suñu yaakaar li ëpp doole suñu yoonu mu ak yoonu Tijaan, te yëkk seen kàddu wax ko.
Waaw kay.
Kon ndigal loolu Yàlla na ci Yàlla xir ba mën ko jëfee nañ ko bëggee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye li ëpp solo ba ñu ko jëfee tey ba bu ëllëgee ñu mën caa sax.
Incha Allah, incha Allah, Yàlla nañ ko, incha Allah, incha Allah, Yàlla nañ ci mën a sax. Jërëjëf kan, jërëjëf. Ñun moom bu ñu tàmbalee rek, maag Adama Ndione dañuy daal di wax ne sénégalais yi nangam, ñun Sénégal nangam, te ñun ñooy sénégalais yi di, maanaam ñun ñii la, ñun la. Léegi kay fi mu ne, gannaaw tey sëriñ bi daa wax ne nañu ñaan, nañu baaloonte àq, nañu tuub, nañ sàkk sarax, nañ def jaww ji mu nekk jawi ñaan, def ko mu nekk jawi tuub, nekk ko jawi sàkk sarax. Bu ñu demee nag ba subaa ak jàmm nag, ak yi ko jiitu, bu ngeen bëggee wàññilente ay weex-weex, ñu door a wàññiwaat ay weex-weex, xool ba xam ñan ñoo jàmbaariwut, ba xam ci fajkat yi la, ba xam ci ñun la, ba xam ci ñan la. Waa daara ji lañ ci boolewut woon, ñun dañ ñoo beroon. Léegi nag ñu naan nañ joxe ñaan ak nañ joxe nangam. Tey nag am nañ ñaan gu officiel goo xamante ne jëfe koo ci des, xaar borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu. Yàlla nañu nangul. Salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah, Cheikh Ibrahima Faye, naka waa Allemagne?
Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi leen di ziare bu baax. Di leen ndokkeel bu baax ci ajuma ji.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu siyaar, Faye.
Di ziare kilifa gi, sëñ Mbaye Sab, sëñ
Sëñ Babacar Sy Mansour.
Sëñ Babacar Sy Mansour, ñoo ngi koy ziare bu baax. Di ko ñaanal tawfeex, fan wu gudd ak wér gu yaram.
Amin, amin.
Waaw, di rafetlu génnam gii mu génn nag, am na solo lool.
Dëgg la.
Na ko ñëpp yéene di ko def.
Dëgg la.
Waaw, waaw, moom kilifa moom bu waxee lii rek la ñuy dox, lii fii rek la ñuy soxlaa kilifa, te daara lii rek la.
Dëgg la.
Waaw, nañ ñëpp tuubaat, delluwaat ci Yàlla, ñaan ci Yàlla sunu borom.
Waaw góor.
Saafara li ne ci àdduna bi.
Waaw góor.
Waaw, joxante loxo, joxante loxo, baalante àq, delloo sunu xel ci Yàlla. Waaw, te xam ne ñun jullit yi, rawatina waa daara, lii rek moo ñu dese. Waaw. Te dañ xam ne nag lépp waa daara la.
Dëgg la.
Lu fi am daara moo fi nekk.
Dëgg la.
Waaw. Waaw, lii rek la ñuy di doyee kilifa. Waaw, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax, di ko ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke ak mboolem xalifa yi.
Amin.
Waaw.
Amin.
Ñëpp ñu jóg ñaan rek, waaw, ngir réew mi.
Amin.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, ñëpp pour réew mi ak pour ñi nga xam ne ñu nekk si bitim réew yëpp, wax dëgg Yàlla lii mu joxe nii daal àdduna bi yëpp soxla nañ ko, Yàlla xam na ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ngi ko si ñaanal bu baax, di ko ñaanal, di ñaan jullit yëpp ñu ànd boolandoo def ko, baalante ak joxante loxo, tuub, delloo suñu xel si Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom saafara, def jàmm si àdduna bi, rawatina suñu réew moomu.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi ko lay nuyu baax, di ziar mbokk yu baax.
Jërëjëf.
Di am mbégte.
Merci beaucoup Ibrahima.
Jazakumullahu xayran.
Jërëjëf, nuyul ma soxna si ak tout tànk yi. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahima Faye Allemagne, ñu ngi koy nuyu baax, bëgg nañ ci duggam boobu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw koy kan?
Sëñ Mbacke Sylla.
Sëñ bi kan, na nga def?
Sant Yàlla bu baax Sylla.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant sëñ Tuubaa, yaa ngi jàmm?
Alhamdulilah, sant naa Yàlla bu baax.
Waaye ñu ngi rafetlu émission bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex rek. Di ñaanal sëñ man ci may soo mu yàgg lool ci wér.
Amin, amin.
Taxawaay bi am na solo.
Jërëjëf.
Waaw, Sénégal amul lu dul lii, mag ñi rek lan am Mbàkke.
Amin, jërëjëf.
Bu réew mi tolloo fii dañoo soxla mag mu génn wax ak Sénégalais. Ndax réew mi boo seetloo fan yi coow li bari na lool.
Dëgg la lool.
Waaw, bu tënkoo ci li mag ñi fii rek dinañ génn ci li nekk incha allah.
Dëgg la, incha allah.
Ndax ñun dañoo am loo xamante ni si kenn amu ko ñun Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye heureusement xamuñu ko, nan góorgóorlu.
Wallaay ndeysaan.
Jéem a sàmmanteeg ñu ko sëriñ bi waxee.
Ndeysaan.
Farlu ci ñaan yi, def fulla ak fayda.
Ndeysaan.
Kenn bañ koo xeeb, ñëpp jël seen temps. Donte da ngay dimanche sori na, waaye nga jël dimanche bi yëpp, jël sa temps. 30 minutes yàggul comme ni nga ko waxee léegi.
Dëgg la.
Nga jéem a matale ñaan yëpp.
Dëgg la.
Ndax addu'a silaal mooy noonu, ñaan mooy ngànnaayu jullit.
Wallaay ndeysaan.
Ak jullit amul lu dul ñaan. Nanu góorgóorlu ci ñaan bi sëñ bi joxe.
Dëgg la.
Te fonk ko, muy góor muy jigéen muy mag ndaw, ñëpp concentré wu ñu def ko tàggoo, ndax tool yi bari na Mbàkke, yàgg na.
Ndax Yàlla.
Ndax mi ngi waaj a mat at.
Dëgg la.
Sëñ bi wax na ko ci biir wax.
Wax na ko.
Mi ngi bëgg a wax at.
Wax na ko.
Te Sénégal réew mi attanul loolu. Boole koog coow lu bari la. Nan delloo suñ Yàlla ci xel te delloo suñ xel yi ci Yàlla te ñaan. Suñ borom defal ñu tawfeex ba lii ñu nekk ni ñu génn.
Jërëjëf.
Yàggal suñ kilifa diine yëpp nag seen taxawaay ci mbas mi moom gis nañ ko. Saa su ne ñu ngi génn def ay discours yoo xam ne dañ delloo si waat askan wi. Ndax ko seetlu réew mi fan yi coow li bare na lool.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf kan. Jërëjëf.
Xol lay sedd.
Rafet na, rafet na, rafet na. Macha allah, rafet na lool. Kàddu yi rafet na, jërëjëf. Yaakaar mën naa wéy di am de, ndax jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi, ñi nga xamante ne diine saf na leen te ñuy bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala, ñi nga xam ne naga ni fii saa su nekk ci àjjuma ña ngay yor seeni kurus, ña ngay tocc toccal, ñi ngi bàyyi xel seen borom subhaanahu wa taala. Ab soññee lay doon ci ñoom, waaw leen góor, waaye yéen a ngi woon ci waar wi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi.
Cheikh bi, na nga def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Di leen siyaar.
Jërëjëf.
Ñaan Yàlla suñu borom dafa leen gudd fan ak wér.
Amin, yàlla nañu ko Yàlla boole.
Jàmmi àddina ak àllaaxira.
Amin, yàlla nañu ko Yàlla boole.
Xaritu Baay Laat.
Ndeysaan.
Mos naa laa woo, yàgg na.
Waaw.
Xaritu Baay Laat.
Xaritu Baay Laat.
Waaw.
Xaritu Baay Laxaat, na nga def?
Sant bu baax.
Jàmm rek, Baay Laxaat man la.
Baay Laat Mbàkke Xaadimu Rasuul.
Ah waaw kay, xaritu Baay Laat Mbàkke Xaadim Rasuul. Jërëjëf.
Xaadimu Rasuul.
Xayrt, waaw waaw, ndeysaan.
Ah, xam nga day émission moo tax mënumaa wax nu mu demee, waaye nag moom.
Waaw, dëgg la, junj doy na ko am xel, ku xaritoog moom rek li muy tekki mooy borom yitte nga.
Laa ilaaha illallah. Yéeme na, yéeme na,
ndeysaan. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te fay la.
Li ma dikkee ba ñu ma di koy wooyee.
Ndeysaan.
Mat na 30 at ak ba mu nekkee ci kaw suuf daal la ak léegi.
Ndeysaan, ndeysaan, yàlla na fuluwaat lu tol noonu.
Waaw, amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf, xaritu Baay Laxat, jërëjëf.
Ah, mbir mi nag. Mbir mi, salaamaaleykum.
Waaw, yow rek la ñuy déglu, xaritu Baay Laat, yaa ngi jàll en direct, bàyyil sa rajo boobu rek.
Waaw,
Doxalal, doxalal, waaw, waaw.
Wala nablukum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samarati wa bashiri sabirin.
Ndeysaan.
Allazina iza asabatkum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Ndeysaan.
Ulaika salawaatu min rabbihim wa rahma, ulaika humul muhtadun.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Yàlla suñu borom tegtal nañu lan lañuy def ba mucc. Yow xam nga aaye boobu, xam nga ko, yaa ma ko gën a xam sax.
Ndeysaan, wallaay xam nga ko.
Waaye li wér te wóor mooy ku ci sax di nga mucc.
Incha allah.
Fa nga nekk dañu mucc.
Incha allah, ndax Yàlla.
Ñaari ñu baax ñii ñu digle itam nañ ko def. Ndax luñ ci lu ñu digle rek, la tax ñu digle ko xam-xam la.
Dëgg la, dëgg la.
Xam-xam nag dañ koy topp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaye li suñu borom wax itam nañ ko def.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf, xaritu Baay Laxat wax na dëgg de, aaya jaa ngi noonu: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samaraati Wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Borom bi ne ulaika alayhim salawaatum min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kon nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mooy ca Yàlla lañ jóge woon, ca la ñuy delloo. Lu wàcc ci kaw suufin mooma, kon delluwaat nañ ci moom, sukk di ko toroxlu ak di ko jégglu. Mbokk yi, cant ngërëm ñeel na leen. Jaajëfal naa bu baax a baax ñi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi, ñi ñu doon bàyyi xel bitim réew, ñi doon ànd ak ñun ci xamtu ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu tey bég ci yéen. Jaajëfal bu baax a baax ñi woote ba jot a dugg, ñi doon déglu te jotuñoo woote, ñi doon ànd ak ñun ci Facebook bi di topp jotaay bi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Ci kanam tuuti ñu bàyyi waa rédaction bi ñu ànd ak ñun ci xibaar yi wolof yi. Delluwaat nag di jaale bu baax suñu xarit Adama Ndione, gorom bi nga xamante ne génn na àdduna ci ay bis gi. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xare aljanna, yal na dajeeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñu baax ña ak mboolem ñi nga xamante ne génn nañ àdduna ci ay bis gi wala ñu am mbokk yu génn àdduna ci ay bis gi. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ñaan yal na gën a soree, yal na fi dee gën a soree, waaye yal na Yàlla wàccee jàmm ci àdduna si, wàccee ko ci biir réew mi, wàccee ko ci suñum réew, defal ñu naataange, defal ñu sutura bañ tal ko. Ndax kat lu waaye di coow ak yëngatu, boo ko talut da nga xam ne taloo ko. Moo tax nag looy def lu ne da nga koo tal, yàlla nañ ko tal. Ñii dem bari na lool, léeg-léeg sax ñu di ko commentaire, waaye noonu ñuy baree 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 bari, yow mi fi def xamal ne lu mu bari bari taxut sa wàll dem. Maanaam ñii li muy bari bari, ku ne sa wàll nga yóbbu, yow sa wàll nga fi di la xaar. Sab kaas nag da ngaa xamut kañ la ki koy joxee di agsi ci yow, waaye bu la ko nee jabbu, nelaw nelaw lu du tee nga jot ci, gëmm du tee nga jot ci, ñu samp lay biteel du tee nga jot ci, ñu opéré du tee nga jot ci. Moom da nga ciy jot rek, da nga koy naan dem wuy ji, ñu des fi ñun di commentaire. Waaye buy ñëw, yàlla ñu fekk ci ngërëmul Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy bàyyi jaamam ak di leen néggandiku. Yàlla na ñu fi bàyyi ba ca kanam te saafara mboolem ñi nga xam ne ñoo jot a tawat. Mbokk yi, sant ngërëm ñeel na leen, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour ci taxawaayu tayam. Ci moom la ñuy jaare jaajëfal mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, kilifa diine yépp nag ñoo ngi jaajëfal ñëpp, ñoo ngi leen di ñaanal te di leen sagoo, di leen tiitaroo, di leen bégee. Seen ñaan yi ngeen nekk ci roq yi di ko ñaan, yal na ko Yàlla nangu. Li ngeen di ñaan di ko féesal ci kaw, yal na ko Yàlla nangu. Ndax nekkul ne kilifa bala ngaa doy looy waxam da nga koy séen ca télé ba, waaye ka nga séen ka ca biir néegam, ka ca ruqam, ka wéet di jàng kaamilam, ka yor kurusam di wérd, kooka yëpp jàmmi Sénégal lay ñaan, ndax ñoo leen fi bàyyi, ñoom it ñoo ñu fi bàyyi. Yal na Yàlla bàyyi leen fi te bàyyi ñu fi. Cant ngërëm ñeel na leen, ba ci kanam tuuti incha Allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لها فداء كساقي الأرض في اليوم المطير، تقاسمها القرود وظلم أهل، وكل الظلم في تلك القصور. فكنت وقد رجوت لها فداء كساقي الأرض في اليوم المطير.